Rek moo ko xam. Yàlla, yow mi nga xam ne yaa xam lépp, ku tooñ may ko, may ko ku tooñ la Sénégal xam ne moo tooñ. Ki ñu tooñ, yow Yàlla may ko dëgg ci kanamu ñëpp. Ñaan boobu laa bëgg ñu ñaanal ma. Man du ma daw, du ma tàyyi. Li may def xam naa ko, li ma def xam naa ko. Je suis parfaitement innocent et je vais le démontrer, inchallah, devant la justice. Parce que c'est facile. Ils n'ont qu'à me confronter avec les gendarmes. Ils n'ont qu'à aller chercher les nervis, teg leen ne ndax Pape Malick mos na leen jox ordre. Ñu def ay réquisition téléphonique, xool ndax mos naa wax ak ñoom téléphone. Ñoom ñu wax seen aqulaay taala ndax mos nañ ma gis. Gisuma leen, xawma leen. Tey je suis incapable de vous dire, ñoom Pape Malick Ndour, que gendarme bii, gendarme bële wala nervi bii, man ak moom mos nañu jokkoo te moom dafa bokk ci lii. Je suis incapable de le dire et j'ai envie et j'ai hâte de les voir devant la justice et je l'espère que je les verrai à la section recherche. Te suñu bëggee, may naa leen loolu, nañu woo RTS comme li xew Guinée, Dadis Camara xaw ma, procès public, caméra yi tàkk. Man bëgg naa loolu ak ñoom, sama diggante ak ñoom, ñu taal caméra yi, ñëpp taxaw, ñoom ñu wax ndax xam naa leen, ndax mos naa leen jox ordre. Su ko defee mbir mi leer. Mais loolu yëpp nag, soo gisee ñu koy def, ñàkk xam-xam ak bëgg divertir Sénégalais yi moo tax ñuy def lii ñuy def. Ñoom ñoo taxawoon naan président Macky Sall ay saagakat la am, président Macky Sall ñu ànd ak moom ay saagakat lañ, dañuy saaga. Tey ñëpp Sénégal seede nañ ne saagakat yi xam nañ fan la ñu bokk, te tey yoon tey mu ngi topp leen, ñu bëgg divertir loolu. Saaga nañu ba saaga benn sëriñ boo xam ne ñëpp am kersa ndax respect bi ñu am ci moom. Kenn mësul xalaat ne sëriñ boobu ñu saaga mësul mën nañ ko saaga. Waaye ku jiite woon saaga ay sëriñ, tey su mujjee ci kooku mu mujjee, du ñu bett. Ñu bëgg Sénégalais yi fàtte loolu. Seen lajj ci wàllu économie, FMI chaque jour mu toroxal leen, te lu bëri ñu wane ko ñun fii, dette cachée bi ñuy wax, ñu yàgg ko wane, yàgg ko gis te mësuñu ko démentir. Ndax man li may wax chaque jour, ñu ne woy Pape Malick li muy wax amul, Pape Malick li muy wax amul. Te man ma xam ne man rek lañ yàqamti, te Pape Malick boobu mosoo ko yóbbu pour diffusion de fausse nouvelle ba pare ne li muy wax amul. Te chaque jour suñu waxee lu ñu ma wax ko, démonté ko, argumenté ko, te du ci mën a dindi dara. Dette cachée boobu mujjee nekk ay dépenses cachées. Tey Sénégal kenn xamul présidence de la République, primature, Assemblée nationale lan lay dépenser par année ak par mois. Kenn xamu ko ndax dañ ko nëbb ci rapport bi nga xam ne mooy rapport d'exécution budgétaire, ne duñ ko wax. Sénégal ndóol ba ñu bënn pot naan kaa la ngeen cotiser, ku am 100 francs defal, ku am 200 defal, ku am 300 defal, te yow yaa waxoon yaa defal askan bi. Ñu bëgg ñu divertir ci loolu, di wax ay waxu diaspora bond boo xam ne amul bopp amul genn, nga ne da ngay divertir Sénégalais yi ndax loolu mooy priorité yi. Touba nga abandonné ko, def leen lu ñaaw, ne leen nga am lu ñaaw lu nga def, te teraanga rek nga séq ak ñoom. Sénégalais di ko wax, nga ne non, il faut que ma divertir loolu, il faut que ma fàtte loolu Sénégal. Barki démb FMI humilié la, nga ne il faut ma góorgóorlu ba Sénégalais yi fàtte loolu. Xale yi nekk fii ñu leen di yàqal liggéey, ñu doon nekk fii marchand ambulant yi, ñoom ñëpp tey ñu toroxal leen, nga ne dinaa fexe soulever kaawu Pape Malick Ndour ba nit ñi fàtte loolu. Loolu kenn du ko fàtte, dinañ ko rappeler. Te suñu jàppee ne nañ ma tëj ba Sénégalais kenn du wax loolu, nañ ma tëj 50 at yi ñu ne ñoom lañ fi def ba dama caabi bi, yeneen Pape Malick Ndour dinañ taxaw di leen wax dëgg te mënuñu si dara. Parce que Sénégalais léegi yeewu nañu, dëkk àll yi ndóol torox, gisatuñu poste de sécurité familiale, fajootuñu, chantier yi ñu arrêté ko, nga ne dinaa fi créer ay problème politique ba ñoom ñëpp ñu fàtte leen. Kenn fàttewu loolu, dinañ ko rappeler. Su fekkee place bii lañ koy rappeler, Pape Malick Ndour kenn la rek ci kii rappeler loolu. Su ma tëjoon tey 50 at, bato dem bato costé, yeneen Pape Malick Ndour ñu ngi APR te ils vont rappeler les engagements yi jël te mënuñu ko respecter. Nga ñëw def programme impôt taxe, di taxé bay taxé jooni jooni ak vite fait ak Wave. Xam naa ne suñu tontine yaay sax léegi ñu commencé ko taxé, ndax premier ministre bu dem ba naan waaw su fekkee sax da ngaa am 100 000 di yónnee sa yaay, xanaa nga war a mun a sax yërëm état may ko sax, loolu nekk échec. Nga ne dañu rappeler loolu, on le rappelle, vous avez échoué te on va le rappeler. Loolu ngeen tëj Pape Malick Ndour 50 at, yeneen Pape Malick Ndour dinañ am seen fula, dinañ génn, dinañ wax loolu. Ñu ma gën a xarañ ci dëkk bi te gis la ñuy xaar pour wax leen ko. Tëj leen ma 150 ans, du ma daw, du ma tàyyi, maa ngi fii avec dignité, dinaa jàkkaarloo ak yéen. Te Yàlla su fekkee ne Yàlla mi nga xam ne mooy borom bët bu réy bi xam ne lay nekk dëgg, dëgg dëgg bi dina leer.
Donc loolu mooy échec bi nga xam ne moo am ci réew mi. Ñu bëgg divertir les Sénégalais, bëgg dugal Sénégalais ci ay caaxaan yoo xam ne amul bopp amul genn, ci ay amnistie boo xam ne ñoom ñoo waxoon bi ñuy campagne ne loi d'amnistie bi dañ koy abrogé. Moom mi nga xam ne moom moo fi nekk jiite réew mi, mën naa ko wax, mu ne ñëpp a wuyu ji, man sax dinaa wuyu ji. Ndekete bu mu naan man dinaa wuyu ji, moom ci boppam fekk boobu lijjanti na non-lieu bu yàgg a yàgg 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 divertir Sénégalais yi. Loolu dinañ ko rappeler. Su ma tëjee pour bañ ko rappeler, yeneen Pape Malick Ndour dinañ génn rappeler ko. Suñu bëggee lu leer kañ, lu jub, lu leer, nañu abroger la loi d'amnistie, ñëpp yem ci. Képp ku war a wuyu, wuyu ji. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Donc Sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu nag. Li ma wax ci dossier bi, section recherche, su leen neexee nañu exploiter lii, ndax su ma demee foofu du ma ci yokku, du ma ci wàññi. Gannaaw ëllëg nag, mardi, xaw ma fu may fekk, mais kuy kii journal lii leneen lu ma wax lu dul lii, xamal ne ay kàcc la, xamal ne ay instrumentalisation la pour manipuler leen. Du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Loolu moo nekk dëgg. Du ma daw nag, fii laay toog comme ni ko sama maam yi doon defee, fii laay toog comme ni ko Sëñ Touba defee woon, fii laay toog comme ni ko El Hadj Omar Foutiyou Tall defee woon, comme ni ko suñu maam yu baax yëpp defee woon. Jàkkaarloo ak ñoom di am yaakaar ne dëgg dina feeñ. Loolu moo nekkoon li nga xam ne bëggoon naa ko wax. Maa ngi leen di nuyu nag, di rassurer ñëpp. Je suis zen, sama mbokk yi ak sama xarit yi ak sama am di jàmm yi. Gis ngeen tey sax, xam nga man grand boubou sax bëriwuma ko, mais sa grand boubou rafet laa def. Maa ngi nag nuyu di sant sama soxna, vraiment mu defal ma lu nice ak ñoom ci àndal ak sama xarit yu baax. Am na ñoo xam ne bëgguñu ma tudd seen tur, ñu ne ma demal nga taxaw ko def comme sa maam doon def, sañse bu rafet, taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi, wax leen dëgg, te ñaan nag lépp lu ma wax fii Yàlla na ko Yàlla barkeel, Sénégal mun ci jëriñ, ñu bàyyi caaxaan yi dem ci liggéey yi. Loolu moo nekkoon message bi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, je vous remercie.